Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam. At mu ne dina ñëw eggale yéene bi nga xam ne Serigne Mansour Sy borom daara ci amoon na ko gane si Alxaaji Mbay Cekk, mu tudde ko Mbay Gileem, ndax taxawaayam bu rafet, wax dëgg Yàlla, ànd ko ak chef de village ak imam ak mboolem askanu Mbadiar yëpp. Ñu daal dugg nag ca tànt ma nag déglu Maam Malick. Yéen a ngi ànd ak Mbadiar TV.
Iblis dafa juum juum gu mag a mag a mag a mag. Iblis, maa ngi ci suux ba léegi de. Man Iblis dafa juum juum gu mag a mag a mag a mag a mag. Ba ko Yàlla ne sujjóotalal Aadama, daf ko ni maa ko gën. Wa id qulna lil malaikati sujudu li Aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirina. Yàlla ni ko waaw, lu waral yow ma ni la sujjóotalal sama mbindeef bii nga bañ? Mu ni ko ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Maa ko gën ndax matière bi nga ma bind moo gën bi nga ko bind. Man Iblis, danga maa bind ci sawara, moom nga bind ko ci suuf. Sawara day symboliser lu kawe, lu rafet, lu leer. Suuf di symboliser lu ñuy dëggaate, lu ñuy toroxal, lu salte. Xamul ni dafa juum. Iblis, Yàlla waxu ko sujjóotalal matière. Foofu la Iblis juumee. Iblis, Yàlla waxu ko sujjóotalal matière. Daf ko ni maa ko gën ndax matière bi ma bind muy sawara, ndax Iblis jinne la, du malaaka de. Iblis jinne la, du malaaka. Li la koy xamal mooy malaaka Yàlla daf ko bind ci nuur, leer. Jinne Yàlla bind ko ci naar, sawara. Wa laqad xalaqna al insana min salsalin min xamain masnuunin wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samum. Naaru samum boo ko déggee mooy sawara woo xam ni dafa takk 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 ba xonq coy coy ba amatul benn saxaar. Moom la Yàlla jël tibb ca bind ci jinne. Naaru samum, min naari samum mooy sawara woo xam ni dafa takk takk. Xam nga sawara booy soog a xam ba sa taal noonu, day saxaar. Waaye am na jamono boo xam bu fa àggee, dafay xonq xonq moom xal ya xonq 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 ba amatul saxaar. Noonu mu xonqee, noonu la Yàlla tibbe sawara woowu bind ci jinne. Kon xam nga sawara li muy symboliser mooy lu leer, lu kawe, lu rafet. Mu ne ko kon matière bi nga ma bind moo gën bi nga ko bind. Fekk xamul ni li ko Yàlla wax ni ko sujjóotalal Aadama, Yàlla ak kànd kànd la xool, xoolul matière. Kànd gi lan la? Fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Kànd gi Yàlla ànd ak, kànd gi Yàlla ànd ak ruux, kànd gi Yàlla ànd ak ruux, moom la ko Yàlla ni sujjóotal ko. Yàlla dafa jël ruux laafale ko ak boppam. Yàlla nee na bi mu bindee Aadama ba tëral ko, indi bopp, jë, bët, bakkan, nopp, làmmiñ, sikkim, baat, doq, gannaaw, Dënn, loxo, biir, tànk, daf ko tëral. Ba mu ko tëralee, Aadama yëngatuwul. Lan moo ko waral? Li waral mu war a yëngatu ñëwagul. Yàlla nee na bi ma bëggee mu yëngatu nag, ci laa jël sama ruux, man Yàlla, jële ko fa ma ko wala fa ma ko jële, ñëw ni ko ko paw, sànni ko ci bët yi, lu mu xoolati xam couleur ba, sànni ko ci bakkan bi, lu mu noyeeti xam xet ga, sànni ko ci nopp yi, lu mu déggati xam son ba, sànni ko ci làmmiñ wi, lu mu mosati xam cafka la, sànni ko ci biir bi, mu yëg xiif, sànni ko ci loxo yi, sànni ko ci loxo yi, lu mu làmb daj ko, sànni ko ci tànk yi, fu ko neex dem. Yàlla waxu ko sujjóotalal matière, maanaam muy suuf, déedéet. Daf ko ni sujjóotalal li ma laafaleeg moom, muy sama ruux, ma jël ko dénk ko ko, sujjóotalal loolu. Du kànda ngoog wala déet? Du kànda ngoog. Yàlla looloo waral mu ni Iblis sujjóotalal Aadama. Moo tax ma ni leen, koy àndal xam ko, koy àndal seetlu ko, ndax moom lañ lay askanale. Waaye de wolof nee na, nitu Yàlla ku ko sopp mu soppi la. Wala déet? Nitu Yàlla boo ko soppee, boo ko soppee, moom dalay soppi. Noo meloon ak noo mënoon a mel, nga ñëw sopp nitu Yàlla, ngeen ànd, ku la xool dina xam ni yow sa cosaan ak léegi wuute na. Kànd gaa tax. Ah, gis nga, gis nga. Gis nga ndox, ndox lewet la cosaanoo. Ndox lewet la cosaanoo. Bu wexee, bu wexee, am na lu mu làngool, loola wexloo ko. Xam nga lan la? Demal ci sa robinet, demal ci sa robinet, nga ubbi, duy sa paan, nga tànq, nga tànq guux mu neex lool, nga jël ndox moomu yóbbu ko ci garabu xay, xay, nga teg ko ca taat wa, bàyyi ko fa mu fanaan. Bu xëyee dootoo ko mën a naan. Dootoo ko mën a naan. Lan moo ko waral? Est-ce que cosaanam wex la wala dañ koo wàll wex ga? Yéen a ngi naan un rek. Man xam nga man sama wax ñaare damay wax ngeen naan un un rek, fekk man dafa am fu ma lu ma bëgg a wax. Maa ngi ci kànd ba léegi de. Ma ni koy àndal seet ko, seetantal ko balaa ngay ànd ak moom. Gis nga ba àdduna ba Seydina Muhammad ñëwee ba léegi, Seydina Muhammad bi mu ñëwee ba léegi, foo mës a dégg nit, foo mës a dégg nit tey jullit mu Julli ci Seydina Muhammad. Wax leen. Looy wax?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Déedéet. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad nga julli ci moom. Non, non, waxuma boobu de. La ngay wax?
La ngay wax?
Xam nga bu ñu nee nit maanaam ñu ni ñu tudd Seydina Muhammad, nga ni Seydina, nga ni sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la. Waaye julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga koy ñaanal Seydina Muhammad, da nga koy ñaanal. Lan ngay wax? Allahumma.
Waaw.
Allahumma ngay wax.
Waaw.
Salli.
Waaw.
Ala sayyidina Muhammadin. Lan nga cay teg? Wa ala alihi. Loo cay teg? Wa sahbihi. Kànd gaa tax.
Yee, wax nga dëgg.
Xam nga allahumma, allahumma, liif, laam, laam, alkubeer, mimara. Allahumma, liif, laam, laam, alkubeer, mimara. Allahumma mooy yaa Allahu. Waaw. Allahumma miim ma ca nekk moo remplacé yaawu nidaa bi, yaawu woote bi moo ko remplacé. Moo tax mën nga ni yaa Allahu, mais kenn du wax yaa Allahumma wala lu néew bokk. Boo nee yaa Allahumma, lu gën a bari def nga fatu naxwu. Yaa Allahu nag mooy yow Yàlla, yaa Allahu mooy yow Yàlla. Mais allahumma boo ko xasee wax rek mooy yow Yàlla, moom ak yaa Allahu benn la. Miim ma moo remplacé yaawu nidaa bi. Allahumma. Liif, laam, laam, alkubeer, mimara.
Waaw.
Nga ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Yow Yàlla, Yàlla na nga julli dolli xéewal sayyidina Muhammad. Mënoon nga caayam loo cay teg? Wa ala alihi. Yàlla na nga defal loolu famille am. Wa sahbihi, ña daan ànd ak moom, muy saxaaba yi. Lan moo waral nga julli ci Seydina Muhammad, wëlbatiku ñaanal leen, ñaanal ko xéewal, wëlbatiku ñaanalaale saxaaba ya? Lu ciy seen yoon? Kànd ga ñu ànd. Loolu du sax. Waxal Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak saxaaba yi ci aju yëpp, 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 kenn ku ci nekk boo nee wa ala ali, boo nee wa sahbihi, dugaale nañu. Nga ni Muhammadu Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Loo ca teg? Walladina maahu.
Waaw, waaw.
Ah, Maodo, Muhammadun, loolu du Alxuraan?
Ankay.
Génn suuratu Fath.
Waaw.
Muhammadun Rasulullah. Loo ca teg? Walladina maahu. Mooy saxaaba ya, ñi àndoon ak moom. Ñi àndoon ak, foog ñu wax ko de. Walladina maahu, ak ñi àndoon ak moom, te mooy saxaaba yi. Ashiddaau ala alkuffar, ruhamaau baynahum, taraahum. Ñoom saxaaba ya de, dégg nga, taraahum. Ku leen may loolu? Rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan, siimaahum fi wujuhihim min athari sujudi, dalika mathaluhum fi ltawrati wa mathaluhum fi linjili, ka zar'in axraja shat'ahu, ka zar'in axraja shat'ahu. Ñaari njàngin la. Fa aazarahu fastaglada Fastawa ala suuqi yujibu zurraa liyaxiida bihim alkuffar wa'ada allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran aziman. Kazar'in, Seydina Muhammad, axraja shat'ahu Abu Bakar, fa azarahu Omar, fastaglada Omar ibn Xattaab, kii Ali ibn Usman ibn Affan, fastawa ala suuqi Ali ibn Abi Talib. Kazar'in, Seydina Muhammad axraja, mooy garab gi, axraja shat'ahu Abu Bakar ni Siddiq, fa azarahu Umar ibn Xattaab, fastaglada Usman ibn Affan, fastawa ala suuqi Ali ibn Abi Talib. Muy xulafaul arbaa: Seydina Muhammad, Abou Bakar, Omar, Ousmane, Ali. Lan moo leen ko may? Kazar'in. Maa ngi ci kànd ba léegi de. Muy ñeent. Moo tax gis nga yéen mbooloo mi, moo tax damay faral di wax gaa ñi, ma ni leen Seydina Muhammad, déglu leen baax li may wax, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, damay wax ni bépp kilifa bu bëgg mission réussir zéro faute, ma ni bépp kilifa bu mu nag bu àdduna wala bu diine mu bëgg mission réussir, foog Yàlla boole ko juróom yi ma bëgg a wax. Yéen a ngi dégg juróom. Ma ni bépp kilifa bu mu bëgg mission réussir zéro faute, mu doxal ba dem ñu ni ëskay na mu meloon, foog mu jël teg ci wetam juróom. Ngeen ma ko laaj. Mag mu baax, mu yiw, mu sell, mu ñu rus démb tey soog a ñëw, baax na ci kilifa. Neel benn.
Ak kan?
Ñaar, góor gu ñeme dëgg di ko rattax kilifa gi. Góor gu ñeme dëgg di ko rattax kilifa gi, ba bu naree sax xaw a rëy tuuti, mu ne ko ngoyoo ngoy, dinaa la wax dëgg wala bu yeboo ñu teqalikoo. Ñetteel bi, boroom alal ju tabe, mission bi jaral la ko. Ñeenteel bi, ndaw lu sawar. Juróomeel bi, jabar ju baax.
Waaw, dëgg.
Déggu leen ma de, déggu leen ma de, déggu leen ma de. Ah waaw, ah man daal wax naa daal, dama ni mag mu baax, mu yiw, mu sell, mu ngi respecté démb tey soog a ñëw. Góor gu ñeme dëgg di ko rattax kilifa gi, borom alal ju tabe, mission bi jaral ko ko, ndaw lu sawar, jabar ju baax. Seydina Muhammad lii moo waral nekk na fi ba jóge fi, ba jóge fi laa wax, gongo zéro faute, ndax juróom yii la amoon, juróom yii la ko Yàlla booleeloon, juróom yii. Mag mu baax, mu yiw, mu sell, mu ñu respecté démb tey soog a ñëw, kooku kan la? Aboubacar ni Siddiq. Waxal Aboubacar li sàngara dafa siiwoon lool ci arab yi laata Seydina Muhammad di ñëw. Ñu bëgg ko, di ko naan, di ko naan, di ko naan. Aboubacar, téere yi nee nañu même bi mu nekkee yéefar, toq sàngara mësula dugg ci gémmiñam.
Bañ ko laajee ni ko yow lu waral mosoo naan, waxul diine de, ngor la wax ak dignité ak xam boppam. Dafa ni li waral mosuma naan sàngara, lu may ñàkkloo jom, di muri sama kersa, di ma teqaleeg sama sago, du ma ko jege. Dégg nga, lu may ñàkkloo jom, di muri sama kersa, di ma teqaleeg sama sago, du ma ko jege. Xam nga ni kii bàyyi woon na xel boppam. Moo waral sàngara bi ko Yàlla di xaraamal, ñetti aaya la ci wàcce ak ba ko ñaari aaya ak ba ko xaraamal. Ngir lan? Niñ ko tàmmee woon, bu Yàlla tëboon tëb ni bàyyi leen sàngara, kon duñ ko bàyyi. Waaye Yàlla def ko ndànk-ndànk, étape par étape, étape par étape. Bu wàccee bii, bii, ba mu xam ni nit ñaa ngi commencé bëgg a kii, mu soog a wàccee nag aaya bi ko xaraamal, muy ya ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu laallakum tuflixuuna. Innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi lxamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an salat fa hal antum muntahuna? Ñu ni intahayna. Ba mu njëkk wàcce mooy wa yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnas, waaye nag wa ismuhuma akbaru min nafihima. Sàngara ak loterie, njariñ a ngi ci, lor a ngi ci, waaye lor gi moo ëpp njariñ gi. Ñu commencé di wàññi. Ñu dem ba jëmmi jamono am ku jiite. Ñu ni Abdurahman ibnu Awf, fekk boobu tere xaraamalaguñu ko ñu. Mu naan di jiite sahaaba yi. Bi muy jiite, jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna, laa a'budu ma ta'buduuna, wala antum aabiduna ma a'budu, wala ana aabidun ma abadtum, wala antum aabiduna ma a'budu, lakum diinukum waliya diin. Yow Muhammad, waxal yéefar leen, du ma jaamu li ngeen di jaamu, du ngeen jaamu li may jaamu, du ma jaamu li ngeen di jaamu. Léegi moom bi muy julli, sàngara si wëlbati làmmiñ bi, au lieu mu ni qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu, mu ni qul yaa ayyuhal kaafiruuna a'budu ma ta'buduna wa antum aabiduna ma a'budu wa ana aabidun ma abadtum wa antum aabiduna ma a'budu. Sàngara si moo wëlbati làmmiñ wi. Yàlla wàcce aaya ba, ya ayyuha alladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Bu ngeen nekkatee ci jamo, ci xaalu mandité, bu leen julli, ndax du ngeen xam li ngeen di wax. Ñu bare bare di wàññi, di wàññi, di wàññi, di wàññi, mais taxul mu xaraamal ba léegi. Mu soog a indi nag aaya bi nga xam ni moo ko xaraamal nag. Te foofu Yàlla tudd, Maodo, foofu Yàlla tudd fa baatu xaraam de. Gis nga Yàlla, gis nga Maodo, Yàlla buy xaraamal lu garaaw loo xam ni ku koy jëfandikoo mën na yàq, mën na la yàqal yow, yàqal sa njaboot, yàqal sa quartier, yàqal sa koñ, yàqal sa dëkk ba nga dëkk, yàqal sa réew. Yàlla bu koy xaraamal du indi baatu xaraam, dafay woyof ko. Alxamru ummul xabaayis, sàngara mooy ndeyu ñaawteef yi. Di ko Yàlla di xaraamal, fan la fa Yàlla indee baatu xaraam? Cheikh Mouhamadou Moustapha daf mel new ci de, te moo ne def xaraam. Aaya bii moo xaraamal sàngara. Yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun la wax. Yàlla ñeenti xaraamal la Yàlla xaraamal ci sàngara. Lu mu presque lu mësul, lu mu deful ci lu bari. Rijsun la wax, muy benn. Min amali seytaani, muy ñaar. Fajtanibuuhu, muy ñett. Innamaa yuriidu seytaani, muy ñeent. Rijsun mooy xaram bu njëkk bi. Min amali seytaani, ñaar. Fajtanibuuhu, ñett. Innama yuridu seytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an salat fa hal antum muntahuna. Yàlla nee na sobe la. Xanaa xamuloo ni Maodo, kuy naan sàngara, kuy naan sàngara, yaa ngi jaamu xërëm.
Waxati naa de. Man de may wax lu ne. Xanaa Maodo jàng tafsirul Quran bil Quran. Ittijaa la. Boo ko laajee sëñ Moustapha xam ne li ma wax. Firikat la. Tafsirul Quran bil Quran, tafsirul Quran bil ra'yi. Waaye tafsirul Quran bil Quran nag moom la boroom xam-xam yi tànn ci ni boobu moo xaw a, ndax tafsirul Quran bil ra'yi nga def ko ci sa xalaat rek, xam-xam ba mën naa bari lool rek, waaye tafsirul Quran bil Quran maanaam nga jël aaya fii ko aaya. Ba Maodo jàppal baatu rijs, baatu rijs sobe, mu ni sàngara sobe la, isu mooy xaram bu njëkk gi. Li tax ma ni la kuy naan sàngara yaa ngi mel ni kii jaamu xërëm. Beneen aaya laa lay waxal bu indi baatu rijs. Rijsun la wax. Demal fajtanibu rijsa minal awsaani. Fajtanibu teet leen a rijsa sobe. Ñun luy sobe? Mu ni minal awsaani, min mi minu tabiyin la, minal awsaani ci laa la moom xërëm yaa. Kon ndax Yàlla ni rijs te Seydina Muhammad nee na ñett a ngi nii Maodo, ñett ñett du ñu dugg àjjana. Muhammad de ko waxuma. Seydina Muhammad nee na ñett du ñu dugg àjjana. Salaasatun laa yadxuluna aljannata abadan, addayuus wa rajulatu nisa wa mudminul xamr. Nee na ñett ñii duñu dugg àjjana abadan. Maodo, xam nga luy dayuus? Addayuus alladi laa yubaali bi man yadxulu ala ahlihi. Lu ñu war a bàyyi xel de. Alladi laa yubaali bi man yadxulu ala ahlihi mooy dayuus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii du dugg àjjana. Kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Responsabilité. Ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal xijaara. Xam nga dayuus mooy lan? Mooy koo xam ni sa yoon newul ci sa njaboot, kay dugg ak kay génn, doo segg, doo contrôler, sa yoon newul. Maodo, koo koy dayuus mooy lan? Nga moom sa kër, tabax ko, jur say doom, nekk def ca sa jabar, ngeen ne ca biir, nga toog ci ëtt bi, am ku ñëw di seet sa doom, xamoo ba xam kii kan la, laajoo ko foo jógee, ana diw, mi ngi ci biir, nga toog bàyyi ko mu dugg. Boo dee dox jàmm kay, toogal sama wet, wool ndey wala faatu mu ñëw ngeen toog, nga wax li ngay wax mu dégg, wala bu dee da nga koo bëgg waxal, ñu dox ko, nga takk ko dem. Waaye ana ndey mi ngi ci biir, dugal.
Doy na waar de.
Wala sa doom, wala sa doom, wala sa doom, wala sa doom, xam nga ni 100 francs nekkul ci poche am, mu gi daa gàddu saagam yor, mu gàddu saagam génn dem ñëw indi 50 000 jox ndeyam, jox baayam, la ca des mu denc ko te laajoo ko fan la ko jëlee. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii dafa xew, xam nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku mel nii du ko àjjana. Muy benn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na góor guy jigéen jigéen lu di def yëfi jigéen, geste ak i melo ak i melokaan, neen du dugg àjjana. Ñetteel ba, kuy naan sàngara. Kon Maodo, Mag mu baax, mu yiw, mu sell, mu ñu respecté démb tey soog a ñëw, mooy Aboubacar ni Siddiq. Du benn nga ko.
Waaw.
Laaj ma ñaareel ba.
Ñaar mooy ban?
Góor gu ñeme dëgg di ko rattax kilifa gi baax na ci de. Gis nga, mën nga ko, sañ nga ko. Kilifa gu ko yàgg dégg léegi mu tarxiis. Da nga naan mënuma ko, sañuma ko. Kilifa gu yàgg dégg ñu naan la mën nga ko, sañ nga ko, yaa fi ne yow a nangam ak nangam. Billahi wallahi tallahi, ñee la koy wax dañ lay dugal, topp la, topp la, topp la ba nga dugg ci kàmb ñu wan la gannaaw. Nit ñi ànduñu kenn laa wax, dañ lay jey rek. Bëgguñu la, dañ laa bëggal. Bëgguñu la, dañ laa bëggal. Foog Yàlla booy làkkal koo xam ni moo lay wàññi, ndax nit nga nag. Bu dee loo xam ne ci Yàlla la jóge moom, bu yeboo wax yu la seen yoonu kenn newu ci. Waaye nag bu fekkee nag maanaam ak doomu aadama la, Seydina Muhammad doomu aadama la, dañ ko war a wàññi. Defal li, defal li, defal li, bàyyi lii, nangam ak nangam. Lan la? Lan la? Fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalb lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum. Waaye nag wa shawirhum fil amri. Yàlla wax ko fil umuuri de. Bu ni woon al umuur, laalal fii bàyyi fee. Waaye al amr ismu jins la. Lépp luy problème rek boo ca duggee te xamoo noo ciy génne, diisoo ca ak ña nga ca war a diisoo. Fil amri la ko wax, waxu ko fil umuur. Ndegam Seydina Muhammad la Yàlla wax, waxuma la ak keneen. Foog ñu di la conseil, di la wax jàppal, bàyyil, defal lii, jaaral fii, nangam ak nangam. Waaye naan la sañ nga ko, mën nga ko rek, lu la neex defal. E waay doom ndaw Samba. Baax na ba nga dugg ci kàmb, ci ngay soog a xam nit ñi. Kon góor gu ñemee dëgg di ko rab tax kilifa gi mooy Umar ibn Xattaab. Umar ibn Xattaab. Kay dégg, Umar ibn Xattaab ki seytaane ragaloon. Omar, Iblis da koo ragaloon ndax dëggoom ak fullaam ak faydaam ak ragalam Yàlla. Maam Alxaaji Abdul Aziz
Radiyallahu taala anhu.
Dafa mës a yedd benn njabootam, ni ko: diw, waxal ak ñëpp waaye bul déglu ñëpp. Waxal ak ñëpp waaye bul déglu ñëpp. Àndal ak ñëpp waaye bul yóbbaale ñëpp. Wax la de, waxal ak ñëpp waaye bul déglu ñëpp. Àndal ak ñëpp waaye bul déglu, waaye bul yóbbaale ñëpp. Umar ibn Xattaab, góor gu ñeme dëgg. Laaj leen ma ñetteel ba. Lan laa waxoon ca ñetteel ba? Boroom wërsëg bu tabe, nangu koo def ci mission bi, mu jaral ko ko. Xam ngeen ki ma bëgg a wax? Sa turandoo Usmaan ibn Affan. Moo daan dog buum gàcce yi de. Xaale alalam jaraloon ko lu ne mu def ko. Lu ñu ni nii rek mu jël alalam def ca. Bilaay laa wax. Yàlla rus ko, Yonent bi rus ko, ñëpp rus ko. Ya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may ko ñaari doomam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may ko ñaari doomam. Moo tax ñu tudde ko Dun Nuurayni. Gis nga saxaaba yi, kenn ku nekk am nga tur bu ñu la tudde sa ngénte, waaye sa jëf a tax, sa jëf mooy tax nañ lay tudde dafay dem suul sa tur bi ñu la tudde sa bisu ngénte. Foo déggee as-Siddiq, ki dëggu ba pare dëggalaa, ki dëggu ba pare dëggal, nga ni Aboubacar as-Siddiq. Foo déggee al-Faaruq, ki teqale dëgg ak neen, Omar, turandoo Omar, Omar ibn Xattaab. Waaye Dun Nuurayni, Dun Nuurayni, Dun Nuurayni, Ruqayya, Umu Kulsum, ñaari doomi Seydina Muhammad. Ruqayya la ko may. Ruqayya faatu, moo tax Ousmane fekkewul Badar, ndax boobu Ruqayya dafa faatu, dafa feebar, mu di ko faj. Yonent bi ni ko faj ko ba mu wér wala Yàlla def la ko soob. Ku jógee Badar bu ñëwee nga am yoolam. Moo tax Ousmane fekkewul Badar. Boobu mi ngi faj soxnaam Ruqayya. Ruqayya faatu nag ci saasi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël Umu Kulsum rakk ja jox ko. Waaw, Jël Umu Kulsum rakk ja jox ko. Moo tax ñu tudde ko Zu Nurayni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bu ma amoon 30 doom, ku dem Usmaan ma jox ko ca des. Kookoy borom alal ja ba pare tabe nag ci alal ja lool nag. Waaw, lu ñu nit ñi rek mu ni ay ca. Ñeenteel ba lan laa waxoon?
Ndaw lu sawar.
Ndaw lu sawar. Ah, gaynde ga nag, gaynde ga, gaynde ga kan la?
Ali ibn Abi Talib.
Seydina Ali.
Karramallahu wajhahu.
Karramallahu wajhahu. Foo déggee karramallahu wajhahu, yuqassimu a'naqa al-ida wa yasuulu. Aliyun, aliyun karramallahu wajhahu wa an ahdi rabbi ma araahu duhulu. Akrim bi xaydarin xaydara, xaydara. Xanaa xamu leen ni ma wax leen benn secret tey. Xaydara du sant de. Non, du sant. Xaydara du sant. Laaj leen ma, laaj leen ma. Xaydara du sant. Jëf la, melokaan la. Gis nga gaynde, gaynde njàmbaare ga. Ma ni gaynde njàmbaare ga moo waral dafa bari tur. Bokk na ci ay turam Xaydara. Ñu bari Asad lañu miin, ñu bari Asad, Asad muy gaynde, waaye bokk na ci turi gaynde Xaydara.
Xam ngeen nag sëñ Sam Mboup tagg na fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ne askanu Mbajaar, askanu tedd, askanu réew mi ak bitim réew yépp ñëw nag ànd ak alxaaji Modou Gueye di xalifaam, waaye itam ànd ko soxna yi, soxna Fat Diagne, soxna Wadda, waaye itam ci comité organisation bi Mori Gueye ak mboolem xale yu Mbajaar, waaye itam monsieur le maire taxaw fa taxawaay bu rafet, macha Allah. Waaye nag ku tudd alxaaji Guuñe ak alxaaji Kale miñ ko jagleen doon leen ci ñaan itam njabootu maam Serigne Aline Ba radiyallahu anhu, Serigne Mbay ba, ñoom ñëpp teew nañ fa. Kon daal yal na Yàlla def nu fekk ko ay déwén. Maam Malick yàlla faa ñëw nu teeru ko, dëkk bi ñëpp génn, waaye itam askan wi ñëpp génn, tund wi ñëpp génn. Lii leen Mbadiar TV jëlele woon seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Yàlla nu fekkee déwén. Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.